Futurs Médias.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci alxames yi, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla saa su ne Yàlla may leen wér, may ñu wér, ba ñu mën di tase saa su ne ci alxames yi waxtu wi, di saafonte, di taataan li nga xam ne lii ala kulli xaal moom lañ fi waxtaane ci alxames bu jot. Ñu ngi ziyaara kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaara it ñi ci hôpitaux yi te wéradi, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago. Waaye di ziyaara ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Di ñaan nag sunu Sénégal nga xam ne moom rek la ñuy am, Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm, Yàlla teg loxo ci Sénégal, Yàlla tàppe xol yi ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante li wajhillahil karim. Ngi ziyaara sunu mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi. Ñu ngi ziyaara Alaaji Maxataal ca Italie, di ziyaara Sidi Seck, di ziyaara it Madiagne Guèye, di ziyaara it Mamadou Ndour, di ziyaara sunu xarit, sunu coloré Alxaaji Pape Gallo Badiane, waaye di ziyaara Mujibu Lay moo di Njaay, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Di ziyaara Adja Ndiku Fall ak borom këram Adama Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Adja Nafisatu ñu ngi koy ziyaara moom it, di ziyaara Mouhamadou Moustapha Yaali, fàttewuñ leen ñoom ñëpp incha allah. Di leen xamal ni ñoo ngi ànd ak ñoom ala kulli xaal, di leen bàyyi xel saa su ne ci waxtu yi, di ñaan Yàlla ñu teewee ko ay alxames yu bari. Waaye di wax ni rek mbokk yi, ñi ngi dëgmal lu am solo lu jara bàyyi xel, muy li boole askan wi yépp ci réew mi, muy lu jara bàyyi xel lool, ndax jamono tëre dina te dañuy farataal di wax ni ay nit bu ñu xëccoo dara ngir bëgg ko am, ku ko ci Yàlla jox ku ne na nga xam ni du kàttan, du doole, mbir Yàlla la. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe, Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy séddale. Bu séddalee séddaleem, bu neexee ñu nangu ko, su naqaree ñu nangu, xam ne dogal Yàlla moo ni tëdde. Waaye ñu bàyyi xelit ne mbokk mi, suñu doom yaa ngi ñuy seetaan ak suñuy sët ak suñuy jarbaat, di xool suñu doxalin ak suñu taxawin ak suñu toogin. Ñu bàyyi xel ne ñoo ñëpp suñuy tuut tànk lañu, Te ñu ngi ñuy bàyyi xel ci sunuy doxalin ak ni ñuy doxale sunuy mbir. Di ñaan Yàlla it lépp luñ ci def Yàlla rafetal ko. Waaye di leen wax ni Sénégal sunum réew la. Ñu ñaan Yàlla ñu solal ko mbubb mu rafet. Comme niñ ko waxee woon keroog rek, nañu solal mbubb mi réew mi mbubb mu rafet ba ñëpp mën ko xool. Dem ci dara nag du tee nga toilette ba jekk, defaru ba baax, dox ndànk, wax ndànk, yootu li nga yootu. Bu la ko Yàlla joxe nga xam ne Yàlla jox na la ko, waaye bu la ko joxul it nga nangu dogalu Yàlla te xam ne loolu Yàlla tëral. Waaye ñu bàyyi xel ne daal réew mi sunum réew la, nañ ko soloon mbubb mu rafet, ñëpp mën ko xool, waa bitim réew mën ko xool, waaye ñi ci réew mi it mën ko xool, ndax bu lii jeexee réew mi fiy des, waaye bu réew mi weesoo it jëmm yee fiy des. Ñi man di xoolante, di jëflante, di waxlante, di demalante, di dikkalante, ndax Sénégal ñëpp ay mbokk lañu. Kon mbir màngoog, comme que Sénégal ñëpp ay mbokk lañu, yal na Yàlla tàppe xol yi ñu ànd mbokkoo ko, ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Mbokk yi, mbir màngoog, ñoo ngi ñaan daal képp ku yeewoo ci réew mi, ñu ngi lay ñaan foo mën a nekk nga bàyyi xel ni Sénégal daal sunum Sénégal la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ñaan Yàlla, yàlla na fi Yàlla def jàmm bi jaahi nabil karim. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag ak kii ci suñu technicien bi, Alxaaji Assane Diouf, mi leen di jottali mbir yi ci xarala gi te du tàyyi saa su ne ci waxtu yi. Fas yéene ànd ak yéen nag, ànd ak Alxaaji Assane, dugg ak yéen ci waxtaan wi comme niñ koy defee fii kulli yawmil xamis. Mbokk mi, ñu ngi fas yéene dugg si. Balaa ñuy sori nag, dañuy baamtu li nga xam ne ni lu am solo la, te jullit ñi saa su ne suñu ñëwee ci waxtu wi dañuy sopp lool ñu di ko baamtu, di ko fàttali askan wi, ndax njëriñi kese la. Ku ko def njëriñi kese la, ku ko mënut te gis ku la ko mën a defal it, ala kulli xaal lu am solo la. Muy juróom-ñaari butéel yi ñu fi waxoon, ñu bàyyi ci xel benn bu ci nekk, juróom-ñaari butéeli Kirène yi, ñu bàyyi ci xel, ñu baamtu ko. Benn bu ci nekk soo ko dajjee da ngay jublu penku, nga jàng ci benn fatiha, ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim, fa in tawallaw fa qul xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Nga jàng ko 11, boole ko wa samaai wa taarix 11. Soo paree nag nga tëje ko benn yaasin wal quraanul hakim, nga def ko ci juróom-ñaari butéel yépp. Su Yàlla defee lool nag ba pare, soo xëyee suba, boo ndekkee ba pare nga naan xaaj, soo añee naan xaaj, soo reeree naan xaaj, nga jiital ci nag sa yéene. Lu lay metti ñaan ko ci Yàlla, ndiggu luy metti, biir buy metti, bët yuy metti, dënn buy metti, xol buy metti, tànk yuy ruux, lépp loo ci bëgg ñaan ko sa boroom, ndax waxoon naa leen ne leen tur Yàlla leer la, te fu mu dugg ci yaram lëndëm du fa desati. Kon ñu bàyyi ko xel mbokk mi, saafara sàngoog muy lu baax ci wér gu yaram, ci dundu doomu aadama, ndax dafa am solo lool ci képp koo xam ne kii yëg nga ni wéri di dab na la, ndax jamono tëri dina te bari aana koo xam ne kii bu nit ñi di nelaw doo nelaw, bu nit ñi di lekk doo lekk, bu nit ñi di naan doo naan, ndax naan safatul ci yow, nelaw say nelaw ñàkk nga ko, waaye lekk gu neex ga nga daan yëg yëgatoo ko ngir wér di yaram. Mbokk yi, loolu dara gën ko metti. Moo tax ñi ñaan Yàlla képp ku koy jëfandikoo, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko. Yàlla fajal ñu ci suñuy feebar biir ak yi biti. Yàlla mën na ko te du dara ci moom. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Mbokk mi, noon bi gën a rëy ci noon yi mooy feebar. Nañ fa xeex ak moom nag, waxuñu xeexu loxo, du xeexu doole, waaye nag benn xeex rek lañu mën a xeexe feebar, mooy boole ko ak leer gi nga xam ne gi moom la alxuraan ëmb, mu xeex ak moom. Ndax alxuraan nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yasha.
Leer ci kaw leer la, te leer rek moo mën a xeex ak lëndëm. Mbokk mi, mbir màngoog muy lu am solo ci juróom-ñaari butéel yi ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo ci dunduk doomu aadama. Bariyaana ku tëdd feebar, nit ñi daw fu ne te duñu xam lu ko mën a faj, muy doom, muy soxna, muy baay, muy yaay, muy tànta, muy bàjjen, muy rakk, muy mag. Ku ci nekk am nga feebar boo xam ne bi yaa ngi koy sooxaale. Ñii fa ñu tëdd mënuñu fa jóg, ñii mënatuñu dox, ñii ñi ngi dox sooxaale, bu ñuy yëkkati jóg dañ leen di yëkkati, ñii seeni wax sax neexatul, ñii boo leen joxee lekk, lekk gi dootul safate ci ñoom, seeni nelaw jeex na. Loolu dara gënu ko metti ci dunduk doomu aadama. Moo tax ñu sopp, mbokk yi, ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wa samaai wa taarixi 11, yaasiin wal quraanul hakim. Di seen soppe, sunu soppe, seen xarit, sunu xarit, seen kóllëre, sunu kóllëre, ngeen boole ko muy lu am solo ci juróom-ñaari butéel yi tolloo ak juróom-ñaari fan, ndax juróom-ñaari fan ci ngay amee weer, waaye weer it ci ngay amee at. Kon nga gis ni dawraanul asiyaa yi, mbir yi dox ci jamono, buñ koy tënk dañ koy tënk ci juróom-ñaar, muy lu am solo. Mbir mu jëkk màngoog, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu, ñu fàttali ko askan wi, dañuy sopp saa suñu ñëwee, balaa ñuy sori ci waxtaan wi, ñu fàttali ko ñaari mbir yu am solo ci dundu doomu aadama. Benn bi muy wéradi gi, ñaareel bi muy ubbeeku bi di am-am bi, ndax moo tëral àdduna. Ñaari mbir moo tëral àdduna, muy wér ak wérle ak dund gu ànd ak wërsëg ak ubbeeku. Mbokk mi, bari na ku yor njaboot, ndeysaan, boo xëyee yaa ngi xalaat nooy def ak sa njaboot. Bari na ku jege fii bàyyi njabootam nekk àll, bu tëddee du nelaw ngir di xalaat lu muy yónnee njabootam, ndax tartar yi metti, ndax xat-xat yi metti, ndax jafe-jafe yu metti. Bari aana ku yootu loo xam ne su ko jotul dina metti lool ci moom. Bari aana it ku yor ay njaboot bàyyi leen ginnaaw, bëgg leen a jàppale te mënoo leen a jàppale. Waaye bari aana it ku yor njaboot nekkul àll, nekk ak ñoom ci biir benn béréb, te saa yu xëyee mi ngi xalaat lu muy jox njabootam, muy lu metti lool ci dunduk doomu aadama. Kon yi xat-xat ak yi jafe-jafe moo tax ñi indi solution bi nga xam ne bii ku ci topp, ala kulli xaal am na loo xam ne lii ala kulli xaal Yàlla moo ñu ko digal nag. Yàlla moo nañu ne ud'uuni astajib lakum fa inni qarib ujibu daawata daai iza daani. Dee leen ma ñaan, Yàlla nee na li mu yor du jeex, kenn mënu ko jeexal. Ñun ñii dinañ ci dund ba génn àdduna te duñ jeexal li Yàlla yor. Sunuy sëtaati sët ñëw dund ci ba jeex te du tax li Yàlla yor mu jeex. Kon mbokk yi, nañ ko ñaan, tàllal ko suñuy loxo, wax ak moom, naan ko: yaa rabbi yaa ilaahi anta rajauna fala taruddu yadal ba'sa wa raja mink. Lool nag muy lu am solo lool, moo tax ñu sopp jullit bi bu koy ñaan nga jiital faatiha, nga jàng aaya bi ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim ci surati Israa: wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Nga def ko ci adadu 777, muy bu njëkk bi, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, muy bésu altine. Beneen bi nga jël ko talaata, waxoon nañ leen ko, muy bismillahi arrahmani arrahim ci surati Israa: wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira, muy suratu Israa ba tey ci 666. Beneen bi ñu dellusi ci ñetteel bi, muy bésu àllarba, mbokk mi, ñu jël ko ci suratu Naxli, muy bismillahi arrahmani arrahim.
79 ba 80. Wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludil an'aami buyuta tastaxifuunaha yawma daanikum wa yawma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. 313. Su ko defee bésu alxames bi nga jëlaat bi ci teg ba tey ci surat Naxli, muy 80 ba 81, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wallahu jacala lakum mimman xalaqa dilaala wa jacala lakum min aljibaali aknaana wa jacala lakum sarabila taqiikum alxarra wa sarabila taqiikum baasakum kadalika yutimmu llah nicmatahu alaykum laallakum tuslimuun. Muy la am solo ci adadu 314. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel ñeenti mbir yi nag. Dafa mel ni mbokk mi, ku Yàlla ubbil ay bunti xéewal nga war a root. Booy root nag, xanaa kay yow mu dem ba ne sonn naa ci root gi wala doyal naa ci root gi, waaye root gi daal Yàlla ubbi na ko, ndax Yàlla won nañu yoon bi ñuy roote. Kon mbokk yi, nañ leen root ci li ñu Yàlla jox, ndax solution yi mag yi Yàlla rek moo ko yor. Ay solution yi mag yi it alquranul karim rek moo ko yor. Yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko, wax nañu ne su ngeen bëggee am ngànnaay ci seen dund, jël leen alquranul karim, jël leen ñaan mu nekk seen ngànnaay. Fu ngeen mën a nekk ci zaahir ak ci baatin, ñaan mooy ngànnaay jullit. Te ñaan bi ci gën a am solo mooy bi nga tibbee ci alquranul karim, ndax dafa am solo lool ci dundu doomu aadama. Kon mbokk mi, xéewal gàngoog, ñu bàyyi ci xel, ñu topp ko, Yàlla dimbali ñu ñun ñëpp. Ala kulli xaal, ñi jëriñu ci, muy lu am solo lool. Su ko defee ñi ñëw ci fi ñu toll woon, ñu bàyyi ci xel, ndax benn bu ci nekk nit ñi dañuy ñaan saa suñ ñëwee ñu baamtu ko, muy la am solo lool. Muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayru min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Gis nga, wax nañ leen ko, mi ngi noonu. Inna anzalnaahu dafa fees del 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 ak i secret, waaye inna anzalnaahu dafa fees dell ak i xéewal, waaye inna anzalnaahu dafa fees dell ak i fajukaay aajo. Paaka ñaari boor la nag, boog foo ko wëlbati mu dem fa. Kon ñi bàyyi ci xel ci inna anzalnaahu, moo tax ñëpp di gëstu ci fan yi mujj yi, di xool fan lay toll ak fan la ko Yàlla dëxëñ. Waaye ku yàgg làmbatu it du ñàkk bés nga daj. Mbokk yi, ñi bàyyi ci xel. Mbokk yi, suñu bëggee jëriñu ci inna anzalnaahu fi laylatil xadri, dañ koy jël ci 6 rakaa. Ginnaaw bi nga jàppee ba set, julli 6 rakaa, rakaa bu nekk nga def faatiha benn ak juróomi inna anzalnaahu fi laylatil xadri, nga def ko ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, muy 6. Ñu bàyyi ci xel. Soo paree nga def astaghfirullah 100. Soo paree it nga def salaatu ala nabi 100. Soo paree mbokk mi, nga jël ko nag bésu dimanche diggante 11 heures minuit, nga werd 1000 yoon inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Ñu baamtuwaat ko, inna anzalnaahu fi laylatil xadri 1000 yoon. Su ko defee soo ñëwee ci altine ca heure ba nga commencé woon, nga jëlaat wa ma adraka ma laylatul xadri 1000 yoon. Soo ñëwee ci talaata bi nga jëlaat laylatul xadri xayru min alfi shahrin 1000 yoon. Soo ñëwee ci àllarba nga jëlaat tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin 1000 yoon. Su ko defee alxames nga mottali salaamun hiya Hatta matla'il fajri 1000 yoon. Gis nga mbokk mi, lii li ci nekk ci ay njëriñ kenn mënu ko lim. Nit nag ñaan Yàlla, mbokk mi, ci ñi ko xam day dina dem di dem ba jaxasoog nit. Ñaan Yàlla dina dem ba jaxasoog deretu nit. Ñaan Yàlla dina dem ba laxasu say njaboot. Ñaan Yàlla dina dem ba laxasu say sët. Ñaan Yàlla dina laxasu ba laxasu say sëtaati sët. Ñaan Yàlla moo mën a dem ba laxasu ci 40 sët ci dunduk doomu aadama yoo xam ne seen maamaati maam raxalu ila jawaari rabbihim munzu qadimi zaman. Nga gis nañ ñi ñaanoon ñaan nga day génn nañu àdduna yàgg na, waaye ñaan googu mooy dox ba léegi. Mu mel ni mbokk mi, Yàlla day li mu gën a sopp ci doomu aadama mooy doomu aadama bu koy ñaan, ndax ñaan fiil la boo xam ne bi ku koy topp fañ ko branché dafa sori. Kuy topp branchement bi nag di nga ko topp ba doo xam fu mu jeexee ji. Fu muy jeexee ji nag ma nga jeexee ci loxoy rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Ñu bàyyi ci xel. Kon nit dina ñaan ñaan mu faj aajoom, faj aajoy doomam, faj aajoy soxnaam, faj aajoy njabootam, topp sëti sëtaati sëti sëtaati sëtaati sët ba 40 sët ci sa ginnaaw yoo xam ne sa ñaan gu rëy googu moo leen topp. Yàlla sax ci mbaaxam mën naa def sax mu dem ba 100 sët yoo xam ne ci sa ginnaaw, baadama daawta haadihi daawa alkabira, yaa ñaanoon ñaan gu rëy googa moo topp leen ba ila yawmi diin. Saa su ne rek mu mel ni tey lañ ko door a ñaan. Kon mbokk mi, ñaan dafa am solo lool ci dunduk doomu aadama, waaye ñaan it dafa am it tëralin. Tëralin gi dañuy bàyyi xel lool mbokk mi. Jullit suy ñaan borom dafa war a teewlu, war a sol lu set, xeeñ lu neex, béréb ba nga koy defee na sell, na la Yàlla jaral lu bari. Soo bëggee xam fu la Yàlla toll, xoolal fi nga toll rabbu samaawaati wal ard. Kon mbokk mi, soo demee kilifa gu doy ni Yàlla, muy buuri buuri, amul benn buur bu ko féetee kaw. Lu fi ne moom la, lu fi am moom la, lu fi dox moom la, lu taxaw moom la, lu defaru moom la, lépp loo xam ne li mi ngi dox ci kaw suuf moom la. Kilifa gu day noonu boo demee ba di jàkkaarloog moom, war nga jox gëddam ba mu mat sëkk, mu jaral la lu bari. Xoolal yére bi gën a rafet ci sa yére. Ndax kat mbokk mi, lu day ni président de la république bu la newoon dama lay recevoir tey jii, di nga defaru ba jekk, li nga gën a naw di nga ko def, waaye li nga gën a naw ci sa yére yi di nga ko sol, di nga waaj waaj bu rafet ngir wuy ji kilifa. Astamaak rabbu samawaati wal ard, kuy jàkkaarloog buuri buuri, kilifaay kilifa yi, war nga ko jox gëddam ba mat sëkk. Na la Yàlla jaral lu bari. Xoolal xet gi gën a neex ci xet yi nga xeeñoo ko, yére bi gën a am solo ci sa yére nga fonk ko, sol ko. Waaye seetalit béréb bi gën a sell ci béréb yi nga dugg fa, fas yéene wéetal sa borom te jox sa bopp Yàlla. Te nag booy woo Yàlla, na nga góorgóorlu ba sa xel, sa xol bu ci taataan kenn, lu ci nekk génne ko ci. Koo fa tegoon randal ko, koo fa dencoon génne ko teg, bu fa kenn nekk ku dul rabbu samawati wal ardi. Moo war a nekk ci sa xol, moo war a nekk ci sa xel, ndax Yàlla du bokk ak kenn place, ndax palaasam dafa yaatu te fu mu toog keneen doot fa amati place. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel nii la jullit di ñaane boromam ci teewlu bu mat sëkk, ndax bari aana lu la nit di wax de man day def naa nangam waaye jotuma ci nangam. Déedéet, danga bàyyi yoon wi rek. Kon mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool. Ndax jullit ñi dañuy sopp toujours saa suñ ne suñu ñëwee ñu gën leen a gindi, gën leen a ñaax, ndax àdduna bi day mbokk mi, àdduna la boo xam ne bi kenn mënulu fi kenn dara, ndax lu fi am Yàlla la, Ku ñàkkit Yàlla la, ku amit Yàlla la, ndax Yàlla mooy séddale, mooy tëral mbir yi na mu Yàlla tëdd, ñu bàyyi ci xel. Kon ku jaaxle mbaa sa bopp ubbu, dellul ci loxo Yàlla, nga diis ko sa bopp, wax ko sa bopp, mu gindi la, teg la ci siraatan mustaqim. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Mbokk mi, mbir màngoog muy lu am solo, lu jara bàyyi xel. Tey nag dañ leen indiloon li nga xam ne lii lu jara bàyyi xel la. Gàtt na, am na solo, waaye dafa jara bàyyi xel lool. Fan yi yëpp ñi ngi def saa suñ ñëwee waxtu wi xat-xat gu toll ni duñ ko mën a jottali wala duñ ko mën a baaxe jullit ñi, ñu bàyyi ci xel. Gis nga mbokk mi, saar bi ñuy wax qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduun ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'bud lakum diinukum waliya diini. Gis nga mbokk mi, laqad qul yaa ayyuhal kaafiruun saar la boo xam ne bi dinañ leen wax njëriñ yi ci nekk yépp, jullit ñi xam ko, xam lan moo nekk ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Waxataa mbokk mi, li ñu ci jëkk a tudd muy la am solo, dañu wax ne sa doom, sa sët, sa mbokk, sa jarbaat, sa am di jàmm ak ku mu mën a doon, soo bëggee Yàlla teg ko ci siraatal mustaqim, soo bëggee su màggee bëgg diine, soo bëggee su màggee du dëng, waaye soo bëggee it du naqari deret, ndax bari aana lu nit di naqari deret lool te du xam lu tax, bari aana lu nit di jubadi lool te du xam lu tax, moom mi mu dal sax du xam lu tax. Bari aana ñu nekk war a mën a ànd nekk benn te mënuñu nekk benn, kon dañ ci bàyyi xel. Bari aana it ku seytaane di man lool ci fànn yu bari te du xam ban pexe ak lan la war a mën a def ba seytaane du ko man, du ko ëpp doole, ñu bàyyi ci xel. Gis nga mbokk mi, ku ci sax ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, su dee xale nag dañuy sopp lool nga bàyyi ba guddi nga jël maa u zamzam nga wérde ci qul yaa ayyuhal kaafiruun 33, muy lu yomb lool. 33 yoon nga jox ko ko mu koy naan, du jubadi, du dëng, dina bëgg diine, dina bëgg alxuraan, te seytaane du am ci moom yoon, te xolam seytaane du ko mën a wëlbati yóbbu ko fu neexul Yàlla. Muy lu am solo lool moom qul yaa ayyuhal kaafiruun. Boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi nga xam ne bi moo ci gën a am solo mooy mag mi nga xam ne bi mën na ko wird, mu di ko wird ci nombre 66. Mbokk mi, li ñuy bëgg a wax mooy seytaane du la man, doo naqari deret, doo nekk borom nitu fitna, lépp lu nekk ci sa xol ci ñuul ñuul Yàlla dina la ko dindil, waaye tàng tàng bu nekk sa biir yaram it Yàlla dina la ko dindil, waaye xat-xat bu nekk sa biir xol Yàlla dina la ko teggil, ak lu naqari deret ga metti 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 Yàlla dina la ko teggil. Bu dee ci jigéen Yàlla dindil la ko, bu dee ci ku góor kazalika naka noonu. Bari aana ku toog ak soxnaam, soxnaam naqari deret lool, moom it mu naqari deret, bu ñu waxee ñaari baat xuloo mbaa ñu dëngoo, te kenn dafay mel ni bëggu ci gis moroomam. Gis nga bari aana luy xew ci jamono nag, nañ ci bàyyi xel. Seytaane daf ñu ëpp doole, di ñu man, di ñu defloo, di ñu dindiloo. Gis nga xataa ci ay jëflante ci diggante nit ak nit, Dafay farataal di feeñ. Di ngay gis mbokk mu jël mbokkam yóbbu ko ci yoon, ñi dëngoo, xeex, gaañante, bañante, kenn du bëgg gis sa morom, te fekk na li ci ëpp du ci sagoy kenn ci ñoom ñaar. Waaye dañuy bàyyi xel ni seytaane moo leen ëpp doole. Kenn ku nekk bëggoo déglu sa moroom, waaye kenn ku nekk it bëgguloo gis sa moroomu nawle mbaa sa moroomu mbokk mbaa ko bokkal diine mbaa ko bokkal deret. Muy lu ki yéeme di lu doy waar. Bari aana ñu bokk benn diine te mënuñu juboo, bari aana ñu bokk benn deret te mënuñu juboo, waaye bari aana it ñu bokk benn dëkkuwaay te mënuñu juboo, te kenn ci ñoom mënul wax ni lii wala sabab nangam moo tax mënuma juboo ak sama dëkkandoo bi, wala mënuma juboo ak sama mbokk mi, wala mënuma juboo ak sama doom ji, wala boog mënuma juboo ak samay waajur. Muy lu jafe, lu naqari, lu metti ci askan wi, ñu bàyyi ci xel. Waaye loolu yëpp mbokk mi, suñu bëggee Yàlla musal ñu ci, teggil ñu ko, nañu jàpp ci qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'bud lakum diinukum waliya diini. Gis nga ku koy farataal di liggéey 66, mbokk mi, loo naqari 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 der, Yàlla dina la ko teggil. Loo ñàkk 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 juboo di ko say waajur, Yàlla dina ko dindi. Bu dee sa soxna la, Yàlla dina ko dindi. Bu dee doom ak waajur la it, Yàlla dina ko dindi. Muy lu am solo. Waaye li ci gën a am solo mbokk mi mooy xale boo koy defal ci maa u zamzam mu di ko naan, mbokk mi dina nekk xale boo xam ne bii day lu mu gën a màgg njub lay màggee, lu mu gën a màgg du dëng, lu mu gën a màgg it gën a bëgg diine islaam. Waaye seytaane nag bokk na ci li mu gën a bañ a dégg. Moom seytaane bokk na ci li mu gën a bañ a dégg mooy saar bi, muy qul yaa ayyuhal kaafiruun. Soo ko waxee ci kër gu mu nekk dana toxu, soo ko waxee ci béréb bu mu nekk di yàq dana toxu, waaye soo koy wax it ci sa biir xol mbokk mi, ak lu mu bari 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 doole, moom seytaane bëggul dégg qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun. Muy lu am solo ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Boo amee njaboot nga bañ ñu dëng, bëgg ñu tegu ci siraatal mustaqim, bëgg ñu bëgg diine islaam, bëgg ñu tegu ci yoon woo xam ne du ñu dëng, du ñu dem, du ñu dikk, jàppal ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, nga aare ko sa njaboot, nga sàmme ko say njaboot. Ndax bari aana lu ñu yaakaar ne dóoray faj, te dóor du faj, xuloo du faj, xëccoo du faj, noononte du faj, génne kër du faj, dàq mu dem du faj. Yii yëpp taxul li nga bëgg mbokk mi nga am ko. Li nga bëgg daal li la ko mën a may ci sa njaboot, te doo xuloo, doo xeex, doo xëccoo, doo xiiroo, doo ŋaayoo ak sa njaboot. Muy qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun. Mbokk mi, njaboot gi daañu jub nekk ci siraatan mustaqim, te doo xuloog ñoom, doo dëngoo ak ñoom. Bari aana nag nit ku naqari deret lool, naqare nekkal, te moom mi mu dal du xam lu tax. Bari aana ku nit du toog ci biir néegam di mettitlu li ko dal ci naqaru xol ba muntu juboo ak i njabootam. Ndax boroom kër bu ne bu sañoon de mook njabootam dañuy mel ni ki mburu ak soow. Ndax boroom kër dafa war uuf njabootam ñuy waxtaan, mu yaatal leen, ubbi boppam, Waxtaan ak ñoom, gindiko ak ñoom, ndax loolu mooy dundal njaboot ci biir kër. Waaye li tax ba mbokk mi waajur mënta toog ak doomam waxtaan waxtaan wu tegu ci yoon, ngir saa yu ñu gisante rek coow li dafay bari, dëngoo bi bari, xiiroo bi bari ak ŋaayoo bi. Li ci ëpp seytaane moo ñu ëpp doole, di ñu def loolu ñu bëggul, di ñu yóbbuloo fu ñu bëggul dem. Ñu bàyyi ci xel. Lii nag suñ ko bëggee jële, mbokk mi, nañ jàpp ci qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma taabuduun. Ak ko bañ moom seytaane, bugg koo dégg saa yoo saxoo di ko wax, jàppal ne mu ngi lay daw, mu ngi lay rand ak foo mën a nekk dina la daw ay kilomètre kilomètre, ndax bëggul dégg qul yaa ayyuhal kaafiruun. Ñu bàyyi ci xel. Mbokk yi, dañuy jégalu lool xat-xataay waxtu yi, fas yéene ubbi téléphone yi ànd ak yéen, ndax li ci des ci waxtu yi amaana bariwul, ndax programme bi moo nu tëddee. Ñu fas yéene ubbi téléphone yi nag ànd ak askan wi. Wa ala kulli xaal, dikk ak yéen ci fi ñu toll woon, muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñàkkul ñu nekk ci ligne bi bëgg a ànd ak ñun. Ñi fas yéene ubbi ligne bi ala kulli xaal, waxtaan ak mbokk yi nga xam ne ñi dañuy bëgg a ànd ak ñun saa su ne, am seeni laaj yu ñu bëgg a laaj, ànd ceeg ñun ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Wa nahnu ala kulli xaal fi intidaarikum kal aada bi haadayni arraqmayn. Xaalan ida ittasaltum bina satajidunana xaadiran kal aada fi kulli yawmin xamis fi hadihi alxalqa incha allahu. Ñu ngeen mën a ànd ak ñun ci numéro yooyu xaalan incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
No mbaɗɗa?
Alhamdulilah.
Mbaɗa selli?
Mawɗum, alhamdulilah.
Seydi Ba.
No mbaɗɗon?
An de kam sa baba o ko noon a ñaamata ñebbe.
Wallaay ndeysaan.
No mbaɗɗa aduna?
Mawɗum, alhamdulilah.
Tabarkalla, o ko musidɗo ma, giɗo ma mo anndondirani, wiyetee ko Mamadou Wele.
Ndeysaan, Mamadou, no mbaɗɗon?
Mawɗum, tabarakallah.
No galle waɗi?
Tabarakallah.
Alhamdulillah.
Ko cakkitta yimɓe ɓe ko dey, yimɓe o fof minen ko min almuɓe, min njiɗi nande ko wayi hono ɗum ɗo.
Wallaay ndeysaan, goonga.
Yinno noon kam so tawi mana mbiɗa yiɗno jokkondirde e maɗa.
Eeyi.
Mi annda nokku ma o, mi waawa arde toon, min jokkondiren, parce que minen ne ko min almuɓe.
Eeyi, goonga. Eeyi, jooni hay sa koppaani wonɗo régie o totta e ma numéro o jooni, inchallah.
Eeyi, moƴƴi.
Inchallah, moƴƴi.
Moƴƴi.
A jaaraama. Ñu xaarandi askan wi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha allah. Li des ci waxtu wi, ñu mën ko ànd ak ñoom, taataan seeni laaj, incha allahu. Ala kulli xaal, ñu bàyyi xel rek ci ñaari saar yu am solo lo yooyu, muy diggante inna anzalnaahu fi laylatil xadri ak qul ya ayyuhal kaafiruun. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla.
Na ngeen def?
Alhamdulilah.
Waaw, dama doon laajte benn gént.
Waaw.
Waaw, lu ma gént, sama doom daf ma géntaloon mu doon xeex moom. Waaw, léegi bu mu dee xeex, nee na moom muy xeex, man ma dem di ko arte ji, nee na ñu sang ma ak deret. Nee na si gént gi.
Waaw.
Léegi nag ma doon laajte loolu lan mooy saafaraam.
Waaw, dinañ ci
Loolu lan lay tekki, waaw.
Dinañ ci ñëw incha allah. Xam naa ni dañ koy tënk incha allah ba émission gént bi ñëw, muy altine incha allah. Waaye du tey, ala kulli xaal, ñu ubbi téléphone yi ànd ak askan wi. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Waaw, doo wàññi rajo bi tuuti rek ñu déggante bu baax.
Waaw, ma ni.
Waaw.
Waaw, ñu wàññi rajo yi bu ñu woote, déggante bi gën a neex bu baax, ndax dina ci am solo lool. Ngeen mën a àndaat ak ñun ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa
Allo.
Allo, waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla.
Ah, ñu ngi ci jàmm ba.
Alhamdulilah.
Kii dama bëggoon a firi kii, nga firi ma sama gént bi waay.
Waa, gént gi xam naa ni dañ koy jël rek, waaye xam naa ni altine la, incha Allahu.
Waaw.
Tey moom dañuy nekk ci manaafi al Quran ni mooy les vertus du Coran.
Waaw.
Waaw, xam naa ni gént gi moom dañ koy tënk rek, waaye ba altine bii di ñëw, incha Allah, ci la ñuy def émission bi firi gént. Ala kulli xaal, ñu bàyyi xel ñi ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Góor gi, maa ngi lay ziar di la nuyu.
Ah, ñu ngi lay fay, mbokk mi.
Li ngay def lu baax la, yaa ngi nuy leeral.
Dëgg la, dëgg la, ñoo ko bokk.
Bëgg naa jot sa numéro, waaye tamit maa ngi lay laaj Allahu nuuru samawaati boobu nga tojal ñu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Incha Allah.
Incha Allah, bul coupé, léegi ñu jox la numéro bi, incha Allah.
Incha Allah, jazakumullahu xayran.
Ñoo ko bokk, incha Allah. Dinañ ci ñëw, incha Allahu, ala kulli xaal, ci li muy laaj muy Allahu nuur samawati wal ard. Allahu nuur samawati wal ard, masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaaxun, almisbaaxu fi zujaajatin, zujaajatun ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi Allahu li nuurihi man yashaa wa yadribu Allahu al amsaal linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Gis nga, mbokk mi, kooku de dinañ ci def jataay wu yaatu, incha Allah, ndax ay mbiram moom dafa yaatu te lu ne mën na ko moom. Allahu nuuru samawati wal ardi mën na yóbbu nit sax ba yóbbu nit foo xam ne fii fu kawe njortam la, mën na tukkeeg nit fu sori, mën na la indil yu bare bare bare. Al isharatu takfi li man aqala, junj daal day na borom xel. Ñuy jël ki ci ligne bi, 88 628 14 14. Salaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Moustapha lañ koy wax tur wi.
Moustapha, ñu ngi lay ziar.
Dama lay laaj li nga waxoon ci xéewal bi xul yaa ayyuhal kaafiruuna pour nga jox ko sa njaboot.
Allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun léegi léegi, gën a dugg si wax ñu mottali laaj bi ndax. Salaamaaleykum wa rahmatullah, allo.
Allo.
Waaw, soxna si.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, naa la, oustaz.
Sant Yàlla, na ngeen def?
Maa ngi fi rek kay.
Alhamdulilah.
Maa ngi ootee Mbour.
Waaw.
Waa, maa ngi xul yaa ayyuhal kaafiruuna boobu ngay wax. Waa, dama bëggoon ku ma ci leeralal, ndax maanaam bu dee da ngaa yor njaboot gu bëri, da nga koy def par kenn ku ne, wala da mën nga koo def rek 33 fois bi, kenn ku ne, ñoom ñëpp ñu naan si.
Waaw, kooku su fekkente ne da ngaa yor njaboot gu bari, da nga leen di woo benn per benn, kenn ku ci nekk nga defal ko ko 33 spécial.
Ah, kenn ku ne 33.
Waaw kay.
Bu mën nga bind saar yi, jàmbal leen ko, wala da nga koy
Da nga koy da ngay jël kaasu zam-zam wala kaasu ndox.
Waaw.
Nga ñaan ko ci, tufli ko ci, jox ko mu naan. Loolu moom am na ci solo lool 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 lool. Yàlla dina leen jubal, teg leen ci siraatal mustaqim, te seytaane du leen mënal dara, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Mun nañoo dem ba ci xale yu xaw a dëgër yi sax.
Waaw.
Waaw kay, jërëjëf. Jërëjëf oustaz, ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu fas yéene ànd ak askan wi ci 88 628 14 14, waaye xam naa ni ñu jël benn ki ci ligne bi door a ñëw. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, allo.
Numéro bi laaj.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko, ala kulli xaal.
Ah, jox ma.
Waaw, baax na. Mbokk yi, mbir maa ngoog, xam naa ni waxtu wi xat na.
Ndax ñi bëgg a jël ñëpp xëy na du ñu mën a ànd ak ñoom comme niñ ko bëggee ndax xat-xataayu waxtu wi. Li des ci waxtu wi, xanaa ñi jël benn auditeur wala auditrice door a tàggatoo ak askan wi, bu fekkente ne am na kenn ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Naka zalika, naka tey?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Man daa am sama benn mbokk bu géntoon benn gént, doon ma ko nettali.
Ah waaw, xam naa ne gént bi moom, xam naa ne altine lay doon incha Allah. Waaw, nañ ko muñ ba altine incha Allah, ñu tënk ko. Bu ñu ñëwee altine incha Allah dinañ ko leeral bu baax. Ñu bàyyi ci xel, waxtu wi xat na, xam naa ni ñi bëgg a dugg yi yëpp duñu mën a dugg, waaye ñu jël kenn ki mujj ki. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Xanaa di rafetlu émission bi rek, vraiment xam-xam bi sell na.
Wallaay, dëgg la.
Jërëjëf.
Ñoo ko bokk.
Yàlla guddal fan yi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Man de li ma bëggoon rek mooy am sa numéro, bu dee mën na nekk.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la numéro bi. Ki ci ligne bi dina la jox numéro bi léegi incha Allah.
Jërëjëf.
Incha Allah. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, ñu ngi jégalu xat-xataay waxtu yi, di ñaan seen sunu Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ind nekk benn, jàppalante, dimbalante li wajhillaahil karim. Kon mbokk yi, réew maa ngoog, sunu Sénégal ngoog, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lépp luñ ci yootu, yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye ñu bàyyi xel ne daal réew mi daal sunum réew la, nañ ko solal mbubb mu rafet, ñëpp mën koo xool, waa bitim réew mën koo xool, waaye waa réew mi mën koo xool, ndax sunu réew la. Su defaroo sunu réew la, su defarawul sunu réew la. Te kenn ku ci nekk soo defee sa yéene réew mi defaru, ñun ñëpp suñu yéene nekk benn, réew mi dana defaru incha Allah. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mbokk yi, ñu ngi jégalu xat-xataayu waxtu wi, di ñaan Sénégal, yàlla na fi Yàlla teg loxom. Allahumma rabbi ya ilahi ya rabbi ij'al fi baladina Sénégal xayran wa barakatan wa rahma, waj'al fi qulubi nnaas tafahuman aziman wa tadaamunan kabir wa rahma fima baynahum. Allahumma ij'al fi baladina xayran wa baraka wa rahma, waj'al fi qulubi nnaas tafahuman kabiran wa tadaamunan wa musaada ala kulli xaal fima baynana, innaka ya rabbi ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbi ya ilahi la tugayyib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahumma rabbi la tugayyib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin bi barakati sayyidina wa nabiyina wa habibika wa rasulika Muhammad ibni Abdillah, wa salli alayhi ya ilahi salatan taftah lana biha abwaab arrida waltaysir, wa tughliq anna biha ilahi abwaab alsharri waltaasiri, wa taqdi lana biha jamii alxawaaiji, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala annabiyi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya rabbi ya ilahi salli ala sayyidina Muhammad alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq naasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqi qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi.